Xam naa il faut que ñu wax également ci sa wàllum bi nga nekkee prison, naka nga ko dundee, sa incarcération, nan nga ko dundee, sa entourage yi fa nekkoon, yooyu yëpp, parce que amaana yaa ngi wax nag nekk soo siy wax amaana sa xol dafay tooy. Lan nga fa dund exactement?
Waaw, nee ne xam nga prison moom dund gi neexul, dund gi neexul, parce que li tax dund bi neexul, Assane Diouf, comme ni ko Omar waxee, lu mu bon bon daa ngeen toog seen plateau bi di fàttali ko Assane Diouf, xam nga, di wax tamit injustice bi nga xamante ni moo tege ci kaw Assane Diouf. Xam nga, tax nañu ma gën a sawar ci xeex. Parce que bu fekkee ne da nga nekk prison, say mbokk abandonné la, xam nga, kenn du la seet si, amuloo bool bu lay fekk si, amuloo benn xarit bu yëkkati benn 1000 francs yónnee la ko war a dara, kooku xam nga bokkatoo ci àdduna bi. Mais Assane, lu mu bon bon, xam nga, maa ngi remercier, xam nga, colonel Bocandé, nga xam ne suma génération la, sama xarit la. Bi ma ñëwee ci prison ba rek, daf ne lépp lu war ci Assane def leen ko. Bon, maa ngi koy remercier, di remercier tamit administration pénitentiaire ñi nga xamante ni respect bi sénégalais yi di yóotu lépp ci Assane, nga xam ne xooluñu saaga yi, ñoom dañu xool ñoom leen naqari te ñu xam ne moom la Assane di wax. Xam nga, ñoom ñëpp jox nañ ma cër boo xamante ni man sama bopp mujj gi am na yoo xam ne sax nanguwuma di ko kaas, parce que moo ko kaasee damay, xam nga, damay tax ñeneen ñi révolté. Voilà, léegi li may ñaan daal, nga xamante ni mooy li ëpp importance, sénégalais yi nañu gën a yeewu, te yeewu dafa jot fi mu toll nii, ci heure bi la ñu nekk. Xam nga, dañu ne corona, ñu ne l'heure est grave, mais suñu problème ñun sénégalais yi moo gën a grave liñ ñuy jéem a conditionné nii. Comprendre xam nga, te bu ñu demee ba egg ci maanaam jëf yi nga xamante ni moom mooy tege suñu kaw, ñun ñi nga xamante ni dañoo am liberté, kon ñi nekk ci prison bi soxlawul ñu leen di waxaale, parce que bu fekkee ne yow lekk bi ngay lekk rek da nga koy lekk par force. Xam nga, bi may jógee fii di dem prison, lan moo ma yóbbu prison? Ndox laa doon kaas de. Ah. Yaa nekk naa Liberté 6 ñaata 7 mois robinet du fa ubbi nen ne barki yonent Yàlla Mohamed, ñu ngi may dégg.
Dëgg la.
Liberté 6 fii camp pénal, 7 mois citronnette moo ñuy jox ndox. Man 7 mois du ma daal, du laalu ma ndoxu robinet, du ma ko laal. Ba pare ñi ma mën a dimbali, xam nga, wutal leen ndox bu baax dañ koy, parce que ndox mi boo ko jëlee, bu ñu ko rootee ci bidon yi, boo ko tegee, boo yeewoo da ngay gis taatu ndox bi dafay mel ne genre chocolat.
Ci biir prison.
Waaw, ci biir prison bi. Boo demee léegi am na ñoo xamante ni bëgg nañu jàpp wala bëgg nañu sangu wala bëgg nañu fóot, mais amuñu ndox.
Kon condition de vie yi dafa extrême, dafa difficile. Si je comprends bien, yaa ngi wax tout à l'heure ne que am na ñoo xamante ne ndeysaan ñu ngi fa, peut-être amuñu mbokk, seen ay mbokk délaissé nañ leen, bàyyi nañ leen. Ñooñu tamit naka la ñuy dundee loolu yëpp tey
Am na lu gën a garaaw loolu. Parce que bu fekkee ne bërki Dembo Ndiaye dañ fi jàpp ay jeunes sénégalais, accusé leen drogue ci port bi. Oto yi nga xamante ni moo soloon drogue beeg yëpp, ñi ko moom ak ñi moom drogue ba yëpp dañoo génne 300 millions de francs, ñu may leen liberté provisoire, ba pare ñu génn Sénégal, tooguñu Sénégal. Léegi doomu Sénégal ku mel ne Ibrahima Thiam Toubey, dëkk Wakaam, yor business boo xamante ni presque mi ngi employé presque lu mat 25 jeunes, di dimbali ay sénégalais. Ah, dégg nañ jaraaf ak ñëpp di ci wax. Xam nga, te man du kenn du ma ko wax, parce que man ak moom ñoo nekk ci prison ba. Xam nga, ñun am nañu loo xamante ni def nañ ko, lu bugguñu sax di ko wax, mais lu nit ñi doon lekk ci biti, Ibrahima Thiam da koy jënd, day order, day yónnee ay pizza ak lépp la ñuy yónnee. Xam nga, am na ñoo xam ne amuñu loolu. Léegi Ibrahima Thiam bu génnee foofu, am na ñeneen ñu fa nekk. Am na benn xale boo xamante ni 18 ans la wàcc Sénégal fii, ñu accusé ko terrorisme, ne da doon dem Syrie. Xam nga, 15 ans, xam nga, ñenn ñi ñu tëj leen ko. Xale bi ma lay wax ni ñi ngi ko téye ci prison presque 5 ans. Xam nga, mi ngi tudd Mamadou Diaw. 5 ans nga téye ko, xale bu am 18 ans, nga mënoon ko jël teg ko fenn, xamal ko àdduna, parce que biñ koy jàpp xale la. Léegi kooku bu génnee mën na révolter, def loo xamante ni état bu Sénégal sax du ko àttan. Man maa mujjoon man, parce que man dañ ma joxoon sama néegu bopp. Man maa mujj wax directeur bi ne ko indi ko sama néeg, may waxtaan ak moom. Xam nga, après man maa koy, xam nga, génne ci affaire yu bari, mais révolté na révolté boo xamante ni garde yi sax pour ñu wax ak moom problème la. Mais avant mu fay jógee dal na, xam nga, ba mën a jokkoo ak nit ñi, parce que déggul olof. Xam nga, ñu dugal la ci biir groupe boo xamante ni yow déggoo li ñuy wax.
Ñoom dañuy toog di wax, ku nekk di wax, ngay gestu di xool. Xam nga, loolu rek erreur la.
Na instant bi sax, ça se voit ci say bët, sa xol mu ngi commencé tooy.
Barki yonent Yàlla Muhammad.
Mais est-ce que ça t'arrivé tey wala biir prison, lan moo la doon révolté ba mu jaral la tey jii nga toogoon di jooy?
Li ma gën a révolté biir prison mooy dund gi fa prisonniers yi di dund. Liñ doon wax ni yëpp ci mbedd mi, am naa problème mu tànk, xam nga, feebar naa, yooyu yëpp dérangé wu ma. Après dama doon wax sax sama sœur ne ko waxal sama gars yi nekk ci internet bi ñu bàyyi li ñuy def, parce que man, xam nga, heure bu ma xëyee, li may gën a sonal, ñoom dañuy seetaan télé yi, après bëgg a ñëw, xam nga, Assane bi daf may déranger. Xam nga, te ñoom ñoo ma ëpp ay problème, parce que man am naa, xam nga, benn, xam nga, Omar Faye wala benn professeur buy toog ji yenn saay jaar fa wala pas, xam nga, yëkkati benn weccet ne non, lii maa ko déposé Assane, mais ñoom amuñu ko. Xam nga, ba pare amuñu ku leen waxal. Xam nga, kenn tegu leen fenn. Man loolu moo ma doon déranger. Xam nga, ma bëgg, xam nga, na Sénégalais yi gën a ximmali ko, parce que am na lu nekk ci biir prison yi loo xamante ni fi mu toll nii bu explosé suñu kaw du baax ci ñun de. Xam nga, mais Yàlla may nañu ñu am benn colonel boo xamante ni moom comprendre na ko, ba ñeneen ñi fa nekkoon du ñu doxante ci prison yi, dañuy xëy rek ñu woo leen, xam ne leen lii ak lii, mais moom day bàyyi léppam, muy bokkande, day bàyyi léppam fa la ma fekk. Xam nga, chaque week-end sol blouson ñëw bett prisonnier yi, xam nga, mën a toog waxtaan ak ñoom, xam nga, soulager leen ba dañ koy remercier. Xam nga, noonu la ñuy def bu ñu fekkee ne dañ la jiital, xam nga, mais pas, xam nga, comme ni ko, xam nga, suñu njiit bi dafay taal otoom, xam nga, ànd ak cortège bu dul jeex naan, xam nga, day wër mbedd Ndakaaru yi. Loolu amul. Xam nga, parce que ñi ci àndoon am na ay ñoo xamante ni ay Sénégalais lañ te wax nañ li xew. Xam nga, dëkk boo ko yoree, xam nga, dafa am noo koy yoree pour nga mën a dimbali ñëpp, mais pas nga, xam nga, ne man maay njiit. Te ñun ñëpp seetlu nañ ko quoi, ñun ñëpp seetlu nañ li am ci réew mi. En tout cas, pour gàttal, maa ngi ñaan ki nga xamante ni moom laa mën a jàkkaarlool directement, ñaan ko. Musuma mën a, xam nga, am sañ-sañu, xam nga sax, musuma bëgg a ubbi sama làmmiñ di ko jëmale ci moom, parce que ñëpp xam nañ injustice, injustice kese la, muy procureur Bassirou Gueye. Nga xam ne ay doomu jàmbur yu bari ñi ngi ci biir kaso bi, moom moo leen fa téye. Moom moo leen fa téye, parce que fa laa nekkoon. Xam nga, lettre yu bari fekk nañ ma fa, appel yu bari fekk nañ ma fa. Te bu ñu demee ba jàpp ay nit, tëj leen ci kaso bi presque 5 ans, 6 ans, atte wuñ leen.
Yow rek exemple nga.
Xam nga, voilà.
Ñaata Ñaata mois nañ la téye ak ñaata nañ la condamné?
Non, loolu so Pa Omar, loolu gàcce la. Dama ko rus a wax sama jabar. Bi ma ko waxee, daf doon jooy.
C'est vrai.
Ma ne ko liñ ma jàppe man, dañ sama kër lañ ma fekk jàpp ma, parce que Assane Diouf wax na ci ndox mi, saaga na leen, def nañ lépp. Mais loolu yëpp, xam nga, juge bi daf ko jël teg ko fële. Ba pare ne outrage. Maanaam policiers yi bi ñu ñëwee sama kër, policier bi moom moo ne ma ngaaka nga. Demal nga xool vidéo bi. Bi mu ne ma ubbil, ubbiwu ma, mu ne ma ngaaka nga. Ma ne ko ah, ngaaka. Ma loolu mooy manqué nit ki respect. Yem ak moom foofu. Ubbil bunt bi, ma ne ubbiwu ma bunt bi ndeyam. Xam nga, du saaga. Xam nga, ñu ne loolu outrage la. Te ñoom ñi ngi dawal seen oto yi chaque jour di daw ci circulation, bu ñu gisee lu leen neexul dañ lay daggal directement.
Maltraité la kay.
Waaw, maltraité la ba pare, boo waxee ñu woote sax ñu ñëw jël si la.
Dañ lay saaga sax.
Xam nga, may ñaan Bassirou Gueye mu yeewu, xam ne Sénégal ba pare fi mu toog dafay jóge de, dafay jóge, parce que Abdoulaye Wade moo leen ëppoon pouvoir 100 000 yoon, te dafa jóge. Keneen ku mu mënti doon daf fay jóge. Xam nga, mi ngi dépendre ci nan nga fay jógee. Na juger nit ñi, parce que xam nga, lettre bi fa mujjee ñëw, dañ leen wax ne amuñu financement pour juger leen.
Ah bon?
Yeah, ñi ngi may seet, amuñu financement pour juger ñi nga xamante ni ñoom lañ accusé de terrorisme. Ma loolu dafa grave. Xam nga, 5 ans nga téye ko nit ci kaso, di ko jox lekk boo xam ne baaxul. Xale bi ma lay wax nii, yaram bi dafa commencé di génne ay genre siti. Moo tax ma amoon yërmande ci moom ne nañ ko transféré.
Mais sa tànk bi lan la? Parce que dañ koy wax, dañuy dégg naan Assane mënatul dox, dafa am problème tànk, pied gauche.
Tànk bi, administration pénitentiaire ñoom ñoo ko damm. Parce que.
Da nga doon xeex ak ñoom.
Cheikh Mbacke Gadiaga, xam nga, man bi ma njëkkee dem prison dañ ma isolé. Benn nit rek laa amoon bu may waxtaanal, muy Khalifa Sall, parce que ñoo bokk couloir. Mais côté boobu fa lañ def, xam nga, prison dafa amaat prison ci biir. Fa la ñu denc ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci cellule yi. Benn jour ma génn, Cheikh Gadiaga, xam nga, fekk dafa grève ci mandat dépôt bu yàgg quoi. Parce que téye nañ ko presque 13 mois jugé wuñ ko, kenn woowu ko, mu grève moom ak Moïse Rampindo. Ma génn sama néeg, Cheikh woo ma, ma ñëw taxaw di wax ak moom. Garde bi ñëw ne ma amuloo droit wax ak moom. Ma ne ko sama fii, xam nga, ma ne ko fii mooy rue Assane Diouf angle Khalifa. Xam nga, dama am droit dox fi. Mu ne ma fii du rue Assane Diouf angle Khalifa, xam nga li ma la wax, amoo droit wax ak moom. Ma ne ko dinaa wax ak moom. Fi ma taxaw di wax ak moom rek, mu ñëw ba max ma.
Garde bi ñëw bu max la.
Ba max ma directement, xam nga, parce que boo bëggee dëgg-dëgg moom, boo bëggee xool luy injustice dëgg, dugal ci prison yi. Am na ñoo xam ne bu ñuy dox, xam nga, yat la ñuy doxee, garde yi yat, xam nga, pour wax ak prisonnier yi. Dañuy ñëw sax di la wax da ngay def li ma wax ba pare. Bi ma ba ma xëyee, xam nga, man kenn du ma dóor, kenn du ma teg loxo. Bi ma ba ma xëyee dootu ko tollanti, xam nga, dama ko pointé, mu dem ci miir bi. Pour mu dellusiwaat munul sax nooyi, xam nga, pour mu dem, xam nga, wax ak milliardaire bi ak munul sax nooyi, parce que dama ko pointé, xam nga, mu dem woo gars yi, chef de poste beeg ñooñu ñëw. Bi ñu ñëwee, li ñu njëkk a wax mooy da ngay dugg wala ñu sot la, te sama heure cours la.
Garde yi ñoo ne da ngay dugg wala ñu sot la.
Wallahi billahi, da ngay dugg wala ñu sot la.
D'accord.
Xam nga, noonu la ñu def, sot ma, xam nga, ñëw bëgg ma dugal ci néeg, mënuñu ma dugal.
Dëgër bopp nga waroon nga dugg rek.
Non, pour lan may dugg, Pam Matar? Dama am Non, sama heure cours maa ko moom.
Bu ñu la sotee dañ lay gaañ. C'est vrai moom.
Xam nga, man du ma nangu injustice fenn moom. Xam nga, da ngay dugg mbaa ñu sot la. Xam nga, man leen du ma dugg, ñu pamte pamte ma ba ci bunt bi, ma taxaw ci bunt bi, ñu forcé forcé, mënuñu ma dugal. Bunt bi mat na 200 kilos, moom la waa ji dóor ci sama cheville.
Ay.
Biñ ko dóoree sama cheville, mi ngi nekk la lan le, defe naa le 6 avril, ah, 2 jours après fête indépendance, ba mu am 41 jours, ñuy wax ne non, rëq-rëq la. Xam nga, frotté.
Soins yi ñu la waroon def sax def luñ la ko.
Génnuma ba Bokande moo nekkoon États-Unis. Xam nga, ñu posté affaire yi ci Facebook bi, Assane Diouf explication, moom moo ñëw directement ne leen génne leen ko, ngeen yóbbu ko hôpital. Léegi bi ma ñëwee, médecin bi ci boppam, bi mu jàppee sama tànk, daf ko dammaat sama kanam. Aline Diouf mi may dégg, xam nga, daf ma anesthésié ba pare dammaat sama tànk ci sama kanam. Affaire bi commencé neew yi ci saa si, mu ne nañ ko bàyyi, xam nga, rees rees bi, xam nga, kii bi neewi neew bi rees, xam nga, ay 2 jours, 3 jours pour ñu tabaxaat ko. Léegi affaire boobu moo indi erreur boobu. Moo toogee lu yàgg, sama tànk day crampe, bu moo tegee ci suuf du ma ko sentir, damay continuer di ko, xam nga, ba yëg ne sama tànk bi mi ngi, xam nga, yu mel noonu moo am biir prison. Xam nga, nañu dimbali. Xam nga, Bassirou Gueye laay waxal, parce que moom, xam nga, directement, monsieur le procureur.
Mu ngi lay dégg.
Yow yaa commencé primaire, xam nga, sa yaay, sa papa, xam nga, ñëpp naan suñu doom ji. Nga yéeg yéeg ba dem université, dem xëcc say diplôme, ñëpp naan suñu doom ji. Nga dem ba nekk procureur de la République bu Sénégal, ñu naan suñu doom ji. Xam nga, nga waat waat boobu yee na nekk li nga xamante ni lépp looy décider ci waat boobu la war a sukkandiku, mais pas ki la fal wala ki signé décret bi la fa teg, parce que ëllëg di nga fi jóge te say doom, xam nga, lépp loo teg ci doomu jàmbur dinañ ko teg seen kaw. Kon tegal ci kaw doomu jàmbur yi loo xamante ni bu ëllëgee, xam nga, dinañ ko mën a teg say doom, mu neex la ak foo mënti nekk ci àdduna. Man loolu laa lay yóbbante, parce que amatuma jotu toog di la xorom wala ma lay def lee yenn yi, parce que sénégalais yëpp même wax bi ma wax nii la ñuy wax, xam nga, te xam nañu li am ci dëkk bi, injustice. Xam nga, rocci leen ko, ngeen dimbali ñu ngir Yàlla, xam nga, ngeen delloo siwaat suñu réew fa mu nekkoon. Xam nga, maanaam li taxoon ñu ne, xam nga, Sénégal dëkku teraanga bi. Voilà.
D'accord. Alors xam naa mu ngi lay dégg. Pourtant, même allant dans ce sens, Cheikh Omar, ñu ngi wax bu baax waxu réformer la justice. Suñu waxu réformer la justice, ci lu gën a bëri da nga leen di dégg ñuy wax ne que il faut que ñu réduire lii di pouvoir au procureur un, mais également ñu wax waxu juge des libertés. Peut-être suñu demee ba nekk ci stade boobu, ça dina mën a changer beaucoup de choses.
Waaw, xam nga, man damay faral la suñu waxee justice rek, ma olof falal la ko daal ne bi ñu am dafa am bu ñuy wax sos tiis. Xam nga, sos ba pare.
Sidi Lamine, loolu la ma waxoon bi may doog a ñëw Sénégal.
Voilà, parce que moom dañ ko sosal, dañ ko sosalee, dañ ko teg tiis, teg ko njabootam. Et malheureusement, récit bi mu def, c'est un récit poignant. Daf lay wan la maltraitance que subissent les Sénégalais dans la prison, parce que nit, même bu fekkee def na, dafa am dignité.
Dafa am ay droit, am ay yelleef. Et ensuite, longue détention préventive yi, ñi nga xam ne dañ leen jël rek ñu nekk ci kaso bi, kenn attewu leen. Man mun naa la wax situation ñu bëri ñoo xam seen jëkkër ñu ngi nekk mandat dépôt, lekkatuñu, naanatuñu.